Dal leen ak jàmm. Daanaka yéen kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp a sëgg sëngéema di fàttaliku tiis wu rëy wi amoon ci Sénégal di suuxuk batalo Joola. Bés ni tey def na 20 at ci waaxi Gàmbi yi laa may woon. Le Soleil national di nu fàttali na mbir ma demee woon. Yéen kaay réewum Sénégal bi ne mbir mi ci réewum Sénégal la xewe woon. Atum 2002 la woon. Bato bi nu duppe woon la Joola moo fexe woon ca Ziguinchor. La mu yeboon ci ay doomu aadama kenn mënu la ko wax, xayma rekk moo ca amoon. Ci bi muy tolloo ko waaxi Gàmbi la bato bi jengee daanu suux, lu ëpp 1000 doomu aadama faatu ca. Am ñu ne 1800 ñoo ca faatu. Kaaba joo ga ca Bignona bëri ñoo xam ne ca biir bato la Joola la ñu faatoo woon, foofee lañ leen suul. Tax Le Soleil national xëy dellu ca yooyu sëkk. Bés bi la journée tiis wi def na 20 at. Yéenekaay bi di fàttaliku kàddu ya ca président Abdoulaye Wade mi doon jiite réewum Sénégal ca yooyu jamono yëkkatee woon. Samsidine Aïdara nekk doom ci Nassardine Aïdara, moom ñeenti doomam ñoo faatu woon ca suuxuk bato la Joola. Les Échos ne wiiw tiis 20 at la def, waaye ba tey njaboot gi ñoo ngi wëy di ko dund. Amee Catherine Gomis ci biir yéenekaay bi ne moom weeru sàttusmbar saa yu yegsee rek fitam sax day far dem. Eli Bernard Diatta ne ñoom bés bu Yàlla sàkk day mel ni dañ leen di tegalaatu suuxuk bato la Joola. Le Quotidien yéenekaay ne 20 at ba tey njaboot ya seeni doléance wëy di xaar. Doléance yi Aminata Touré moom mën na tuta xaar, taxoon démb mu gontu woolu taskatu xibaar yi. L'Observateur xëy dinu càmbaral ponk par ponk kàddu yi Mimi yëkkati démb. Journal Futurs Médias bi ne diggante Mimi ak Macky bu doonub sëy la ñu ne sëy ba tas na. Mimi ne li ko waral moo di Macky lim ko waxoon dara la ci deful, te nag bokk na ci li waral seen tàqaliko bi moo di ne moom njiitu réew mi di président Macky Sall li mu bëgg mu di def troisième mandat. Moom Aminata Touré lànk la def ne du ca ànd tey ëllëg waxi nopp. Mimi yokku ca ne pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale fa lay wéy di des, waaye génn na ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nekkit loo xam ne faw mu andil ay jafe-jafe waa Benno Bokk Yaakaar, ndax yéenekaay bi nee na dootuñu am ca penc ma majorité absolue. Mame Mbaye Niang ak waa Benno Bokk Yaakaar ne Mimi na leen may, li mu wax lépp ay kàcc la, dara du ca dëgg. Kàcc laam dëgg la. Journal ne fa nee na Mimi moom déclaré na guerre Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar. Enquête yéenekaay ne rébellion la tàmbaleek ñoom, ndax politique waxtaan la wala waxaale ba juboo, te Mimi waxtaan na juboowul, waxaale na juboowul, tax mu jël yoonu boppam. Si du Quotidien yoon la woo xam ne itam ndama nga ca waaye gàccee nga ca. Lii Quotidien ne jigéen ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar te nekk ca kaw la ko ñoom kàddu yi Mimi gàcce lan ko jàppe, tax ñoom it ñu noppee sumi seeni coquette jàkkaarloo ko moom. Walf Quotidien ne du yomb, ndax Mimi xas na tekk, waa Benno Bokk Yaakaar it xas tekk. Aminata Touré nañ troisième mandat moralement ak juridiquement yoon da koy tere, nekkit loo xam ne ku ko mas a wax ci parti bi président Macky Sall rëq na sa ndigg. Source aané ay farandoom kay tàmbaleel nan ko ci biir yéenekaay bi, ñu ngi fay artu Mimi di naan ko ku mënta gagné bureau votam mënu leen a teree nelaw. Habib Niang nekk responsable politique APR ca Thiès ne Mimi dafa ñàkk ba pare bëgg a ñànki. Waa ji yokku ca ne heure bi bu fekkoon ñu def ko présidente Assemblée nationale miig lay def du wax, kon na leen may. Source aané ca Touba itam président Macky Sall amaat na fa njàppandaluk Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndulo. Mbacké Mbacké bi defoon déclaration, defaat na déclaration ne Macky Sall gannaaw bi mu ñëwee Touba ci bi ñuy waajal màggal gi ci la waxtaane ko moom, ba tax mu ni noppi na ngir geetaruwaat taxaw temm jàppale ko ci lépp lu mu dugg moom Macky Sall. Amadou Ba ndax Macky Sall dafa dugal boppam rocc làmmiñam. Direct News ne Amadou Ba mi Macky Sall da koo def premier ministre ca kaw ba noppi jaar ci suuf rocc laaf yee koy taxanaaw. Tribune yéen kaay ne dëgg la, ba noppi samp laaj ne ndax Amadou Ba premier ministre marionnette la. Le vrai journal ne lu ci mën di am daal ñoom waa nguur gi muy Macky Sall di gouvernement bi mu fi tekk war nañoo xoolaat dépense yi nu nekkee, ndax cher na ba jéggi dayo, te it day andi njeexantal ci askan wi. Nguur googee mu mujjee samp moom Macky Sall, Doudou Ka ca la bokk. Le mandat ne grève bi amoon ci waa aéroport yi, moom Doudou Ka mi nu dénk yees jëwrin ji yore wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji, jéego yu am solo la ci def moom ak Patrick Achi. Kaliphone kaso moo koy yoot, Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne moom Kaliphone nekkoon waa ji fi doon saaga njiitu réew mi, viol, xoqatal ak ay duma la ko aji caare jaw di tuumaal. Te yéenekaay bi nee na enquête yu njëkk yi li mu wane ba ci yeneeni seede yoo xam ni ay jigéen ñoo ko seede ci kanamu àttekat yi tax na ba moom Kaliphone jamono ji mu nekk ci guddi gu bët setagul. Fanta Sall moom jamono ji ci donkaasi gi la toog. L'Observateur moo xëy waxtaan ak moom. Journal Rue 15 angle corniche bi ne Fanta Sall mooy député bi bàyyeekoo ca Koungheul, fes lool jamono ji ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Ndaw si bàyyilul dara waa L'Observateur fa mu jaar ba ni mu teeree si ca Assemblée nationale. Fanta Sall ne ni mu nekkee diriyanke Yàlla suñu borom moo ko ko bindee, mu ne li tax du ko teree daagu.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar aw tiis ak pàttaliku suuxu batalo Joola 20 at ci tey, 26 septembre 2002 la woon. Bakkan yu bari rotoon ci 1863, daanaka mooy jéye ji gën a rëy ci àddina ñeel wàllug bato ci waax.
Ànd nañu ak yéen ci xibaar yi ci ay CD naka noonu di tey fàttaliku dinañu àndaat ak yéen ci bëccëgu tey gi yëpp, jaare ko ci débat beeg Youssouf Bodian bu 10 heures, waaye it ca Ziguinchor ak li nga xamante ni mooy cérémonie ya fay amee ak Lamine Ba, naka noonu ci mbooloom diwaanu Sénégal, Ndakaaru également. Demoon nañu it kër soxna si di Ndeye Dramé, moom mooy soxna si dem si Yàlla maire Dalifort ba woon Idrissa Diallo. Moom ñàkk na ñetti doomam ci jéye jooje di suuxu bateau le Joola. Boobaak léegi nag seen xeex benn la: fexe ba nguur gi jàppale leen ci ñu génnee ci ndox mi bato bi. Leneen ci xibaar bokkoon na ci politique ak diggante bi di soxna Aminata Touré, Macky Sall ak ñu njort ne doxe na fi jeex. Kàddu yi soxna Aminata Touré démb ci janook taskatu xibaar yi: àndul tey, àndul ëllëg ci troisième mandat ñeel ko moom président Sall. Ci it lu jëm ci wàllug Assemblée nationale, leeral na ni génn na mbootaayu Benno Bokk Yaakaar, toogu boppam ca la ne dib non inscrit. Ba ca topp mooy xamle na nekk nam ne mbër ngir présidentielle 2024.
Jéem defar.
Ak 56 at yi nga xam ne moom la am, Mariama Diouf nag tey jii benn bëgg-bëgg képp la yor, mooy fexe nag lu ko tàggale ak jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel 26 fan ci weeru septembre atum 2002 ba niki ni. Mu mel ne nag ak taxawu ci wàllu xel ak ndimbal lu ni mel nag mën na tax mu daal di fàtte lii nga xam ne saa su nekk nag dafay fëgg ca buntam di ko indil jiixi jaaxa ci am xelam. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñu jéggalu mbokk yi ci njumte gi ñeel élément bi ci leeral. Abdou Diouf Diagne lañu àndaloon ca kër soxna Mariama Diouf mi nga xamante ni moo rëccee ci bateau le Joola, moom it di sàkku taxawu ci wàllum xel ma, waaye it lu jëm ci wàllu jumtukaay, ndax boobaak léegi daal ni ñu koy waxee naqar ak tiis wi dafay ba ay njeexite ci ñoom ak seen dundina. Ñu des ak suuxu bateau le Joola, mbokk yi, ak pàttaliku gi tey bis ne tey 20 at la amoon jéey ji di suuxu bateau le Joola, 1863 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Bokk na ca ñooñee ci ñàkk seen bakkan 63 ci commerçant yu daa yëngu ca marché Joola, ci fi nga xamante ni mooy embarcadère bu port Ndakaaru. Ginnaaw jéey ji nag dañu tëj marché bi, toxal leen ca marché au poisson bu Pikine. Terewul at mu ne ñu dajaloo def ay ñaan ngir seen mbokk yi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci suuxu bateau le Joola. Ndongo Ka.
Benn agent bu service nettoyage bu marché central au poisson bu Pikine di bale ak set setal benn pàcc ci marché Joola. Ay mbalit, ay bantak yeneen yu amul solo muy roñ di yàpp ci buret. Gannaaw barab bi nu ko balee ba noppi, am ñeneen ñu daal di ñëw daal di yebbi seeni bagaas, muy ay ouvrier yu war a taxawal ñaar ci ay baas. Fii nag ci suba tey ji ñu war fee amal ay ñaan ngir fàttaliku ñi ñàkk seen bakken ci batalo Joola.
Wàccee ay kaamil, ñëpp ñoom ñooy ñëw.
Daba Ndiaye bokk ci ñu jiite marché Joola bi nekkee ci biir marché central au poisson bu Pikine.
Suñuy collègue des ci bateau bi, plus de 63 personnes, ay jigéen ak ay góor.
Boobu ba léegi at mu jot bu bis bi ñëwee ñoom ñëppay cotiser ngir mën a ñaanal seeni way dawlu.
Anniversaire bateau Joola def naa duñ ko mën a wax ba pare génnee ci waa marché la Joola.
Marché Joola nekkoon ci port bu Ndakaaru ci embarcadère. Daba Ndiaye ni moom yàgg naa gis batalo Joola saa bu jógee Casamance daal di ñëw teer si nag ci seenu wet.
Comme nii ñu nekkee nii, suñu taabal yi nekk ni, géej gi nekk nii, bateau bi fii la daan gaare.
Waaye bis bañ leen yëgalee ni batalo Joola daal dinay suux, mu nekkoon nag bis bu tiis loolu ci ñoom.
Metti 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 trop trop trop, ñu nekk en deuil nag. Jeudi ci guddi la daanu, mais vendredi lañ jot information bi.
Marguerite Koumba Bidiar moom tamit commerçant la ci marché Joola. Ñu fekk ko mu toog tiim taabalam ji nga xamante ni ay géej nag la ci teg di xaar ay kiliyaan.
Gis naa marché bi tamit daa xaw a wéet.
Waaw, marché bi daanaka moom.
Moom Marguerite, boroom këram moo des ci suuxuk batalo Joola, waaye néewam daal dinañ koy génne, mu bokkit ci néew yi nu xàmmee.
Ñoom la ñu njëkk a jot, mu ngi Saint-Lazare, dafa demoon wuti marchandise.
2 fan laata batalo Joola di suux ci waaxu Gambie, Daba Ndiaye bëggoon naa dem naka Ziguinchor, mu bëggoon naa jël naka batalo Joola ngir mën a amal naka gile voyage.
Ci mardi bi laa waroon a dem man, mais mu am ku ma yoreloon xaalis joxuma ma, ne kon naa bàyyi ba vendredi bu ñëwee ci ngoon gi lay delluwaat, ci laa waroon a dem man.
Fekkoon na Daba Ndiaye toog ay weeri weer demul Ziguinchor. Li ko waral moo di doomam bu mujj naka bi mu doon soogaa am.
Bi ma demee ba mu am ay 5 mois, 6 mois yooyu, ma ne nag dama war a commencer voyager.
Ki ne ñi ko gën xam di ko woowee Kenza daal di agsi laata waxtaan bi dox suñu diggante ak yaayam nag di jeex.
Kii de Kenza.
Ana Lamine, ana jabaram.
Marguerite moom ay doomam ba léegi nag ñi ngi wéyale seeni ku ñàng Ñi leen ciy gunge ci ay bourse yu nu mel di waa Office national des pupilles de la nation.
Seen papa muy dem, ku xaw a mag ki mu ngi amoon 5 ans, keneen ki am 2 ans, ki am 4 mois. Ñu ngi góorgóorlu, macha Allah, parce que waa pupille de la nation ñoom ñoo ci jàpp njàng sama doom yi ba néegi ni.
Lu yamook 1800 ci ay doomi aadama ñàkk seen bakken ci suuxuk bato la Joola. 5 at gannaaw gi nag la ñu génne marché Joola ci port bu Ndakaaru, daal di koy indi ci marché central au poisson bu Pikine. Waaye fii ba léegi nag mu mel ni barab bi dafay gën di sëngeem ndax commerçant yi nga xamante ni ñoo des nag ci bile bateau.
2007 lañ ci ñëw. Bii ñëw fii defoon nañu ay 600 personnes minimum minimum, mais léegi moom xam naa matatuñu sax 400 personnes.
Marguerite Koumba Bidiar moom it nu mel la gisee.
Ñu bëri seen parents yi dañoo nekk ci gaal gi, ci la ñu daw marché bi, ñemetu ñoo ñëw ci marché bi.
Ci 20eelu anniversaire bu suuxuk bateau la Joola, Margot ak ñetti doomam yi war a dem ci ñett ci ay barab ngir nag amal fa ay ñaan.
Bu ñu xëyee dem Mbao, dem Saint-Lazare, après place de souvenir africaine, journée ñaan la rek.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo, jërëjëf. Ñu dellu fële ca diwaanu Kolda, waxtaane ba tey ak bateau le Joola. Laata suux gi, kenn ku ko daa faral di jël bateau boobu diggante Ndakaaru ak Ziguinchor jàpp juróom-ñetteelu fan ba samedi ñu koy waajal, rawatina dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ca Tiwaawan. Xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour, ay kàddoom laata gàmmu gi bokk na ci ñaawlu kàddu yenn yi nga xamante ni daanaka yu ñu seetlu ci penc mi la. Ci gàttal, ñi nga xamante ni jomb nañoo wax lu baax mbaanu génne ko ci seen i gémmiñ. Cheikh Anta Diop.
2 at a ngi nii amul woon gàmmu fii ci Tiwaawan. Ren jii de ñu waajal ko bu baax a baax, fas yéene koo amal ci dëkk bu sell. Taxoon nag comité d'organisation bi dikkoon di ko waajal, fësal waxtaan yi nga xamante ne ren jii de war nañ koo waxtaane ci gàmmu gi, ginnaaw 100 at ak léegi bi Seydi El Hadj Malick Sy dëddoo, ay jëfam ñu fas yéene koo wane.
Ànd ko ak ay boroom xam-xam ngir tànn lenn ci mbind yi nga xamante ni ñoom la mag ñi bàyyi, ñu fexe ba gën ko vulgariser, gën ko dégtal nit ñi, comprendre ko, dund ko.
Serigne Hamid Sy nekk coordonnateur cellule de communication bu gàmmu gi di yuppi bataaxal bi nga xamante ni xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour fësal ngir jagleel ko umma islamique, taalibe yi, rawatina ndaw ñi.
Ku gis li xew ci réseaux sociaux yi, kenn mayetul xorma sa moroom, kenn mayetul considération wu déglu même sa moroom. Ñu jàpp ni invective ak xastante, woññante, ñuul ñuul, sosalante mooy tabax pénc. Pénc ànd koy defar ak yéene bu rafet, bëgg soppi ko ñamu concerné ñëpp, ku ca nekk la cay sa responsabilité nga def ko, ba nit ñi xam ni fii kat ci Tivaouane mënuñu cautionner réew mi yàqu ci wax yuy jóg, ña koy yëkkati duñu ko teg ci responsabilité waaye teg ko ci passion. Nu fexe ba delloo ci xel yi, nu xam ni ànd joxante loxo mooy tax réew mën a jëm kanam.
Gàmmug ren gi am nañu nag ay waxtaan yu yaatu, ay symposium yoo xamante ne ay borom xam-xam daañu jóge bitim réew ak fii ci biir réew mi, waxtaane mag ñu baax ñi fi nekkoon, seen jëf, ndax ndaw ñi mën koo roy. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Laata yéene kaay ak Serigne Saliou Seck, ñu ànd ak yéen ak wàllu cosaan, chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Dalee na jàmm. Ay boroom xam-xam ñoo daje ngir delloo njukkal professeur bi di Jibril Tamsir Niane. Dikkaat nañu ci taxawaay ki nga xamante ni dundam yépp da koo jagleel tradition bu Afrique. Ñu ànd ceeg Mame Diarra Diompi.
Professeur Jibril Tamsir Niane doon ki bind bile téere di Soundiata Keita ou l'épopée Mandeng, doon téere bu umpul kenn fépp ci àdduna bi. Mu doon nit ku ñépp bëggoon. Bachir Tamsir Niane di doom ci moom moo wax lu ni mel.
Le 7 mars 2021, l'Afrique est
7 fan ci weerum septembre atul 2021, Afrique ak àdduna bi yëpp ñàkk koo xam ne am dayoo loolu jóge fi, koo xam ne léppam daf ko defoon ci wàllum taarixu Afrique ak aada, mooy professeur Jibril Tamsir Niane. Ca dundam nag bokkoon na ci ñu doon tudd ku ca mel ne Cheikh Hamidou Kane ak Ahmadou Kourouma.
Déjà, comme son aîné Cheikh Hamidou Kane, Amadou Kourouma.
Jibril Tamsir Niane di panafricaniste, doonoon ku doon xeexal ak it di wane li fi maam yi bàyyi woon. Bindkat bii di Jibril Diallo Family moo ñu koy xamal.
Nous parlons aujourd'hui d'une grande histoire.
Une grande histoire.
Ñi ngi waxtaane tey jii ku màgg koo xam ne léppam da koo jagleeloon xam-xam, professeur Djibril Tamsir Niane. Ci li nit ñi xamul, moo nekkoon directeur publication ñeenteelu tome bu Histoire générale de l'Afrique, nekkoon liggéey wu UNESCO sàkku woon, mu soxaloon taarixu Afrique diggante 12e ak 16e siècle. Moo tax may am mbégte di wax ne professeur Djibril Tamsir Niane nit la goo xam ne jox na léppam àdduna.
Qu'il est l'homme qui a mis notre monde au monde.
Jëwriñ ji fi yoroon affaires étrangères di Cheikh Tidiane Gadio moo ngi sàkku ngir ñuy jëfee njàngalem Djibril Tamsir Niane.
Et je pense que l'enseignement de Djibril Tamsir, le combat de Cheikh
Jàngalekat bi mu doonoon Djibril Tamsir Niane, xeexu Cheikh Anta Diop, loole yépp des koy waxtaane ndax ñooñu dañoo jaayante bu baax a baax. Réew yu bëri am nañ moment de reconnaissance, am nañ ñoo xam ne sax dañ leen yëkkati bu baax a baax. Moo tax ma ne docteur Niane ci ñooñee la bokk, maanaam héros de renaissance africaine.
De la renaissance africaine par son combat constant.
Mbébétu professeur Djibril Tamsir Niane moo nekkoon wane démb gu rafet gi Afrique am, waaye itam.